Salaamaaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Dialogue ba jeex na, Abana Gassi pëng la def. Le 2 juin la ñu ne ci la élection yi kon war a am. Waa diirub le 2 juin ak le 2 avril nu ñu def? Président Macky Sall, yow yaay continuer nekk fi même boo buggul sax, par la force la. Loolu la commission bi décidé, waaye décision commission boobu dafay xaar Conseil constitutionnel nangu ko. 19 candidats yi dañ leen di valider, waaye dañuy xoolaat processus bi ngir ñeneen ñu mën leen cee dugal, Karim Wade par exemple. Ñun moom suñu candidat na bokk la mars rek ndax nationalité bi audio ba. Allahu akbar, réew mi comme théâtre. Ismaïla Madior Fall daal ne mbiri amnistie yi nag, affaire u Adji Sarr, Ousmane Sonko bi bokku ci de. Maanaam 2021 ba 2024, képp ku mës a sàcc mbaa nga wuruc wala nga rey wala nga toj mbaa nga taal daray réew mi, dañ la ci laaxaale benn yoon rek, jéggal ñëppandoo. Amnistie bi loolu la wax, waaye Ousmane Sonko moom dossier mbe bokk. Dafa mel ne Adji Sarr menacé yi daa dëggu de. Thierno Alassane Sall daal ne ñu nekkoon ca dialogue ba daal, commande politique lañ doon exécuté te def nañ ko avec brio. Idrissa Seck daal ne amnistie bi deal la ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Aar suñu élection, dañu woon waxoon ne démb dañuy déclarer ville morte. Ville bi morte ndax nit ñi faaw nu manjaare, waaw, faaw nu am lu nu teg ci kii. Guy Marius Sagna moom day wax dëgg Yàlla, nee nañ dugg na ci l'islam ba léegi Mouhamad Sagna la tudd. Guy Marius jël na ñaareel doomi ajaratu Juma Jëng Jaxate gu gii na nga waaj um waay astafurlah. Mouhamad, dalal jàmm.